Waay defit ci loo xam ne nekkul ci intérêt réew mi, le peuple sénégalais exige d'avoir la vérité et la lumière sur lépp loo xamante ne nii maanaam ñoom noonu la ñu yoree woon suñu réew mi, ñu dénk leen ko.
Te le premier ministre Tamit mënul gëmm ci responsabilité ki fi yore woon réew mi.
Te defuñu ko ni ko war a defee. Xam nga Xam nga Ousmane Sonko, ku yàq ay waxam di nga ko defar.
Te la mu def it.
Gëm nga loolu? Parce que Serigne Bamba, ku yàq ay waxam di nga ko defar. Ce n'est pas quelqu'un qui a peur, ce n'est pas un poltron, hein. C'est juste que son statut a changé, mais ce n'est pas un poltron. Ci loolu mooy ne bu dee yow yaakaar nga ne, c'est-à-dire aujourd'hui ce Ousmane Sonko là bu génnee ba war a wax dara, dina seet nu mu koy jekk-jekkale, nu mu ko ci wod. Déedéet, ça ne va pas se passer comme ça, ça ne va pas se passer comme ça, hein.
Di nga dégg ñuy wax ni woy tuddatul sax Macky Sall moom, tuddatuñ ko. Loolu yëpp day junju xëy na li dox seen diggante nuru diil.
Oui.
Moo waral loolu.
Oui, mais
ba dinañ ko sàng, dinañ ko muur. Ba abada ilaa yow mi di ñu mus a wax lan mooy responsabilité réew mi.
Loolu ay nit.
Encore que sax ñuy xalaat nuñ ko traîner ba indi ko devant les juridictions, atte ko comme ni ko ñenn ñu bëggee.
Ma ne Ma ne Bu peuple sénégalais bi liggéeyoo pour wax ne ce Macky Sall là, on doit l'appeler à la barre, il doit s'expliquer, daf ñu amee ay explication bu yoon attee ne kii wax dëgg Yàlla li mu commettre ci ay crime ci askanam dafa bari, li daloon ay mbokkam da koy dal.
Par exemple les victimes. ku mel ni Ibrahima.
Loolu Ousmane mënu ci dara, te du Ousmane moo koy téye, du ma koy téye de. Mais nag lenn moom xam naa ko ci moom: il ne faut pas aussi suivre une certaine vague de politiciens qui sont en train de naître. En fait ñoom ils sont même pas encore nés parce que juddoogunu. Ñoom dañuy waaj pour juddu nii fu mu nekk nii, mais sauf que base yi ñuy teg moo dul base yu solide yi, parce que tu sais, même quand tu te poses, tu te poses dans la vérité. Dëgg Yàlla moo ko moom. Dëgg du moomeelu Pape Moussa, du moomeelu Mami Samb, du moomeelu qui que ce soit ici. Boo dee wax dëgg te Yàlla rek a tax, xam ne ces gens qui sont en train d'alimenter un certain débat allant dans ce sens-là pour wax ne oui, il y a un deal. Où est le deal? Qu'il nous le montre. Am nañu deal mi, nañu ko wane. Ah baa du ñu bëgg tuddee seen bopp ay monsieur révélation yoo xamante ne furaas daan ni xëddépp yow pour c'est de que de la poudre aux yeux en fait. Aucune efficacité, aucune perspicacité, rien dans les idées. Nous sommes dans des débats de bas étage qui nous retardent. Que Ousmane Sonko nous dise la vérité. Le peuple sénégalais a besoin de ça pour que ñu xam ñoom ñi ñu dénk réew mi ci lan lañ ko jëlee. Bu ëllëg amee keneen kuy yëkkati kaddu ci réew mi di am benn façon waxin ak orientation booy am, bu boobaa dina fekk askan wi xamoon na ni dëgg-dëgg ñi fi yoroon kenn sosalu leen, kenn niimalu leen, kenn créelu leen lu amul. Li nu fi def moom lañ leen waxal. Te wax dëgg Yàlla ñoo yenu mbaboor bi, askan wi topp ci seen ginnaaw di leen yuuxu naan leen sàccee.
D'accord, jërëjëf, demal ci yow.
Ngoné Saliou.
Moo bàyyi Pa Ousmane fii lay nekk di cuq.
Premier ministre Ousmane Sonko dinañu wax lépp.
Non, kii mu lii ma sàmm waaye maa ngi fi radar néew ma waaye fii maa ngi
Dañoo suspendre radar, dañ ko frigo.
Dañ leen frigo.
Dañoo frigo radar.
Yaa ko wecceeg matinal bi.
Ñu café actu.
Kon PM dinañu wax lépp, Ngoné Saliou.
Nëbbal nit sax, xam nga sàcc bu rëy làmmiñ doo ko nëbbal. Yow mënoo def sa lu ne weng ba pare nga ne su ma waxee waa gi day tiit wala day dellu ginnaaw, xaaral ma jéem a testé. Xam nga am na ñu doon wax fu mu nekk yem nañ retraite.
Ah.
Ah.
Nee na.
Bari nañ fi. Kooku kañ du ma la ko laaj ndax ni ma ko xamee nu ma ko xamee. Am nañu fi nekkoon rëy làmmiñ takk rajo, fu mu nekk commencé nañ retiré wu ndànk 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 di génn parce que xam nañu li leen di xaar. Xam nga fi mu ne daw ci sëriñ ak woote point de presse wala nga jéem a làq ci ay commerçant wala nga jéem a làq ci kaw ay jakartamaan ne leen wax leen wala yëngal leen dëkk bi ba ñu duñu tal, loolu marché tul léegi. Parce que ñi fi nekk nag foog naa ne ki ñu jàmmaale woon moo gën a fort ñi fi nekk léegi, parce que jàpp ma ne am na ñu fi nekk ñoo xam ne mën nañu am lu ñu ragal lu ñu tiit ci ñoom, d'autant plus que ñi fi nekkoon am na lu ñu fi def, parce que traque des biens mal acquis bi ñu wax, rapport Cour des comptes nekkul loo xam ne dañ ko falsifié, dañ ko bind bàyyi ko noonu génne ko rek pour wane ko. Am na lu jot a génn. Te loolu dañ koy topp. Am na yeneen yoo xam ne daf fi nekkoon, ki fi nekkoon bu fekkoon moo fi nekk ba léegi kenn du ko sopp, muy rapport yu mu tegoon kuddam yooyu Yàlla teggi na kuddam yo, loolu Yàlla teggi na cooncoom ba mu mën a ñëw ci askanu Sénégal, ñëpp xam lan ak lan ak lan. Barki dem boo Njaay bi Jomaay demee Touba, yaa ngi gis ke taxaw naan kan président dimbal ñu ci rapport yi génne. Kon ça veut dire que loolu du ñoom, mais nit ñi ñi nga xam ñoo leen fal te ñooñu ñoo bëgg a xam lan ak lan ñi fi nekkoon def, parce que ñi fi nekkoon rendre ñu compte, waxuñu lii ak lii la ñu def. Kon ñoom ñi fi nekk dañoo am obligation wax nit ñi dëgg. Waxu Pape Alé bii kii di wax léegi, ba mu ko waxee nit ñi nañ ko déggee ak nañ ko kiiwee naan waaw gis nga am na sax benn genre opposant bu ci génn naan Pape Alé sax mi ngi wax naan nañu wax nit ñi dëgg. Kon ça veut dire waxuñu nit ñi dëgg, waxu leen loolu de, def nañ leen li ngeen di làq-làqal wala li nga xam téye ngeen ko, na ngeen ko génne askanu Sénégal mën ko gis.
Waaye ñoom ndeysaan, xam nga dañoo ñàkk argument, ñàkk argument boo xam ne tey jii bu ma waxoon daal su daal di sukkandiku daal di ne ma ngay xeex Sonko wala ma ngay xeex Diomaye, nañ ko génnee. Dañu war a taxaw ak askan bi, wax leen dëgg, parce que mu ñoo yor réew 12 at, ñu nettal la ay budget Assemblée nationale, nga am ay mbir yoo xam ne jox nañ la ko. Tey nga jékki-jékki dem, ñu ne kenn du la topp wala kenn du la xool. Xaalis bi ñu leen joxoon, ñoom moomuñu ko, nekkul seen héritage. Comme ni ma la koy waxee chaque jour, dañ leen ko jox pour askanu Sénégal. Lépp loo xam ne def nga ko ci nag, daf ko waral, dafa am war a am transparence, ñu teg ko ci table ji, ku nekk xam. Ñi nga xam dañoo jël lu ñu moomul, dañ koy delloo si. Jarul xëccoo, jarul xuloo, jarul xeex, jarul tamit ne damay toog ci rajo yi, damay xuloo, damay wax suba ba ngoon. Comme ça su ma waxee ba suñu ma jàppee ñu wax, waaye ba su ma jàppee ñu daal ne dañuy fayantoo. Fii kenn fayantoo fii. Sénégal yi du ñu nangu toog kenn état di ko jaay doole. Waaye nag képp koo xam ne da nga yoroon loo xam ne état moo ko moomoon, da nga koy delloo. Mu commencé ci oto, mu commencé ci logement de fonction, mu commencé ci budget yi la joxoon. Yaa xam madaar nga ci jënd, yaa xam omo nga ci jënd, yaa xam da nga ko may sa doomu bàjjen, yaa xam da nga ko may sa doomu nijaay. Mais loolu yëpp da nga am obligation leeral ko, parce que dam état bu ay caaxaan nag nekkul foo xam da ngay ñëw liggéey fa, suba nga dem, gannaaw suba nga demaat, wala gannaawaat suba nga dem feneen fu la neex. Ñi gën a am problème ci ñu yor réew bokk na ci Diomaye ak Sonko. Ni mu waxee ne réew mi ni mu ko fekkee la mu ca ëpp denc sax moo ëpp, moo tax li mu denc noonu la ñu bëgg nit ñi wax ko, parce que amul obligation tey di làqal kenn wala muy sàng kenn sutura. Ku sàng sa bopp sutura, kenn du la sàng sutura. Ki ñu yaakaar dem na yoonam de. Bu dee Macky Sall moom muy wax pour ñu andiwaat ko, pour ñu juger ko, ba loolu beneen mbir la. Mais ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon nag, ànd ak moom, mu leen di sant ñuy def, mu leen di digal ñuy def, mu nekk Baye Fall ak taalibeem, franchement ñoom dañu war a rendre compte. Te rendre compte xam mooy lan? Man jàpp naa ne comme nee ngeen ñëpp ñu wax lii, commencé nañoo wax, ndax yow yaa ngaa dégg rapport, mosoo koo gis. Ci bi ñoom président Diomaye ak Ousmane Sonko ci nga commencé gis détenir rapport, mën koo lire, mën a xam rapport Cour des comptes lii la wax. Rapport dama li ma wax dafa important de. Rapport bi lii la wax, lii ak lii, lii la wax. Tey nga mën ko jël ba lii ko xam ne kat kii li ñu ko joxoon ci budget, li ñu ko waxoon jëndal lii, li ñu ko waxoon defal lii, defu ko ci. Kon kooku dafa am obligation tey wone ko. Nekkul dañ leen bu ñu demee tribunal, buñ koy jugé, nit ñi dañ fay toog, dañuy xam. Mais ñi nga xam ne tam amuñu moyen déplacé dem ba foofu wala bëgg nañoo xamoon li xew, ñooñu la ñuy wax na état wax leen ni ñuy amee ñoom ten club yoo xam ne club yu ñuy financé la pour ñuy saaga, club yu ñuy financé la pour ñuy contrecarrer état bu Sénégal. Na ko jaral état bu Sénégal moom tam mu am ñoo xam ne ay nit la ñu de laa wax, ñu am xam-xam, ñoo xam ne dañuy toog di fësal li état di def, mais di fësal tam ñaawteef yi nga xam ne ñoom defoon nañ ko fi.
Jëm ci contrat yi.
Yaa ngi da nga doon demaat ci
Waaw, dama la wax ni jëm ci contrat yi nga xamante ne yàgg naa jur polémique ci réew mi.
Waaw.
Ak xëy na yoo xamante ne xamuñu nan la demee te am na fu mu jaar. Ku mel ni maître Moussa Diop brandiroon na fi ay dossier yoo xam dafa jëm ci mbiru jamaa bi. Am na benn bu muy wax naan dossier 94 98. Waaw, ne bu ko président de la République déclassifié, dañ ci fekk leneen, boole ko ñi ñuy wax ni ay doxandéem lañ ñëw tey ñu téye réew mi. Fan lañ ci toll yooyu aussi?
Waaw, loolu franchement jarul yaakaar dina ci wax. Moom déjà wax nañu contrat yi nga xam président signé na ko, fekk moom amatul prérogative signé, mu signé ko. Yooyu contrat moom jarul sax wax, dañ ko war a dakkal ba pare. Leneen ak leneen muy soog a ñëw. Ñi nga xam ne fal na leen te mu wóor na ne ñii mu leen fal, mais poste neexalaat la leen joxoon parce que mu ngi dem te bëgg na leen neexal ci jàppale gi ñu ko jàppale woon, da ngay dindi contrat yi. Après nga continuer sa liggéey.
D'accord, jërëjëf. Li ngeen di wax am na solo, waaye bu fekkee ni Ousmane Sonko fësal na li nga xamante ne moom la war a fësal yépp, ku wax fësal nag di nga wax àtte, traque des biens mal acquis. Ci àtte boobee yàgg nañ fi werante jëm ci ay ministre, naka la ñuy defa mën leen àtte ak ay président bu ñu ko doon def.